La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak bàyyi laa turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll, costume africain ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak biteey.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ni jàkkaar lool, bokk yi ni déglu, waaye ñu ni seetaan, bu ngeen gisee jataay bii toogin wi jekk lool, ñoo xam ne digal bàyyi ko na fa mbaax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke mi ñëpp di ñaanal Yàlla Mbàkke yàggu gànd ak wér. Ñëw nag ci jàmbaari Seex Ibrahima Fall ji di jëwrinam di sëñ Amdi Fall moom sëñ Mudu Fall Mbend moom Seex Fall xalifa général de Baye Fall. Muy lan? Bis bu rëy, bis bu mag, bis bu fàttaliku. Ku ni fàttaliku Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba, ñan ñoo koy woote? Muy daayira Jazbul Murid, sëti Cheikh Ibrahima Fall yi, sëti Maam Saliou Fall ak sëtaat yi. Kañ lay doon? Gaaw la we avril 2024, ñu ko amale fii ci Janatu Mahwa. Bis boobu nag lu toog nag parce que yéene woote nii lañ koy woote. Kàddu gu njëkk gi daanu ko jébbal Baye Moussa Seck moom sëñ Amdi Xadi, daanu leen aslëf ci diggante jàmbaar jooju Cheikh Ibrahima Fall ak mbokkam ma maam Thierno Birahim Daamal Daaru ak murid bi mag ba sëñ Mudu Mbóoj. Geneen kàddu gi daanu ko jébbal nag ki nga xam ni moo di Sëriñ Basiiru Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Guèye. Lépp lu jëm ci programme bi ak la cay xew daanu ko leeral. Geneen kàddu gi jébbal ko soxna Ndey Fall moom sëriñ Cheikh Fall Baye góor, wax ci kàddu mboolem jigéen ñi. Geneen kàddu gi nag yëkkati ko nag mboolem daayira bi jébbal ko kenn ci ñoom, muy kan? Sëñ Badara Fall moom sëñ Dame Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Mboolem kàddu yi nga xam ni ñëpp bëgg nu ko jàllale daanu ko leeral. Kon nu yëkkati kàddu gi jébbal ko Baye Moussa Seck.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki àdduna sépp ñi ñuy diglu tey jàkkaarloog noonu ci bis bii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina gi taxawal, ñu di ko wax cosaanul maam Cheikh Ibrahima Fall ak jaar-jaaram ak ñi mu ko séqalan, muy semaine culturelle bu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Bis bi nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi dañu koo jël njukkale ko, tudde ko wóola réew maam Cheikh Ibrahima Fall wa de ab xaritam, de ab soppeem, ka nga xamante ni jaralan na maam Cheikh Ibrahima Fall fu jëmm jooju nekk mu jóg fekki ko ci ndigalul borom Touba, ni ko baax wax ni laa yam na annaka bu'dun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwa usawaaru, muy maam Cerno Birahim, maam Cerno Ibrahim Faati moom borom Touba Xaadimu Rasuul. Waaye gis ngeen itam cofeel gi maam Cheikh Ibrahima Fall aman ci maam Cerno ba fu mu nekk mu fekk ko fa. Waaye maam Cerno njukkale ko nag njukkal lu rëy loo xamante ni nii ana lu tax mu njukkale ko ñoo bokk ak bëgg, bokk pos-pos, te la ñu wóolarante xarit xaritonte. Ba maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee seet si maam Cerno, ñëw nuyoo, bëkk néeg bi dow ñëw ci maam Cerno ne ko Cheikh Ibrahima Fall di muy nuyoo. Maam Cerno ne ko bisimilah ni yëg si.
Bëkk néeg bi ñëw ba ci ëtt bi daw delluwaat ni ko buntu penku la jaar wala buntu saw. Saa maam Cerno njukkale ko ni ko nag bu ngeen demee na ngeen dagg buumi sàkket yi, guddi xer yi, tëtëral sàkket yi, fu ko neex jaar, ndax Ibra Fall xëyul ci bunt. Kookee nag moom la ñu tuddi bis bii muy maam Cerno Ibra Faati, ñaar ñu bëggante ñooñee. Ba loola amee tam saa maam si Ibrahima Fall jël muritam bu mag bi nga xamante ni la mu doon wut ci borom Touba Xaadimu Rasuul ba mu cëral ko ba nga xamante ni ndax koy defar kat da nga koy defar ba mu mën laa représenté fi barab muy sëñ Amadou Mbodj jàmbaaram ja. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall wax na bis ni xeexee doom sëñ Bamba oo ma ñaar, sëñ Bamba bu ma aman ñaar yowmal xiyaamati du sonn, waaye man Ibra Fall Amadou Mbodj oo ma ko ñaar, bu ma aman Amadou Mbodj ñaar yowmal xiyaamati du ma sonn. Kon dañu defan ca moom, defal na ko ci Amadou Mbodj, def ko ci mag ñi day dañ ko tuddee, waaye nag mag ñu bari maam Cheikh Fall noonu la liggéey ak ñoom. Te kon nag ku baax kii la mu defan ci ku baax kii mu defal ko ci muritam bu mag bi, lëkkale ko nag jëwriñ ju mag ji nga xamante ni mooy maam Cerno Ibra Faati di wëlëre maam si Ibrahima Fall Babul Muridiin riddan wa rahmatan minallahi badi xëyri mina dunya ma fiha jami.
Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñuy seetaan, ñu ngi leen di fàttali bis bu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina ak njabootam, rawatina daayira bi ñuy wax Jazbul Murid, di taxawal fii ci Jànnatul Mahwa, ñu koy wax Baye Fall gi. Ci li ko waral muy daara alxuraan ji fi nekk, yoo xam ni sëti Cheikh Ibrahima yi ñoo ko tabax di fi jàngal njabootu képp ku nangu ci yoonu murid ngir yar wala tërbiya wala xamle mag ñi toppoon Serigne Touba. Moo waral bis bii. Bis bi nag amoon na daaw, kon ren la deuxième programme bis bi ci la ñuy ñëw. Li waral bis bi am na ñu si war a ñëw. Programme bi li si jiitu mooy li jiitu ci bis yëpp, muy njàngum alquran moo xam ni sëriñ Mamoun Fall di mu sëñ Modou Ablaye Fall moo koy jiite ak mboolem daara alquran yi mu ko daan àndal. Ñu teg si njàngum xasaayit sëriñ Taala Fall moom sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mu njàngum xasaayit durus ak yëkkati ak salaatu ala nabi bu waaye man sëriñ Taala moom moo koy jiite ànd seeg mboolem duruskat yi. Buñ ca jógee dañuy def pause première pierre muy midi bâtiment bu maam Seynabou Ndiaye, ndax daara ji fi mu toll nii ay góor a fi jànge te ñoo bëgg ay soxna bokk si. Ñu war fee taxawal bâtiment bu maam Seynabou Ndiaye boo xam ni dana jël ndongo yu bari. Bu midi jotee ci la ñuy def tegu xeer wi muy pose première pierre. Buñ ci jógee Sikarulaahi la ñuy tàmbali. Waa daayira Sikarulaahi ànd kook sëriñ maam Cheikh moom sërif Assane di jëwri ni daayira Sikarulaahi yépp ci Sénégal, moom lañ koy àndal yendoo ko ba waxtu xéewalu jot ñu séddale xéewal yi. Bu ñu fa jógee consultation gratuite dana am, soxna Ndeye Fall dana ñëw leeral ko. Buñ ci jógee dana tasanteeg 5 waxtu jot, cérémonie officielle bi daal di commencé. Sëriñ Moustapha Fatikan moo cay waxtaan ak sëriñ Gana Messere. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare yi mbooloo mi bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di tàmbali nuyoo beeg ziyaar bi ci suñu kilifa yi ci nekk ci biir kër gi yëpp, tàmbalee ko ci sëriñ Mountakha Bachir, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Di ziyaare sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Noonu la ñuy ziyaare suñu bunt ci kër gi di sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Maa ngi nuyu ñëpp daal, képp koo xam ne rek njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall nga, maa ngi lay nuyu di la ziyaar te di la tàllal loxo ci bés bi, bésub Cheikh Ibrahima Fall bii nga xam ne sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi lëkkale bunt yëpp ñoo ko amal, di journée culturelle di am le 20 avril, dëppook 10 fan gaaw ci weeru kori gi. Ah, bis boobu nag maa ngi ciy woo sama mbokki soxna yëpp, ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kër Cheikh Ibrahima Fall ak ñi nga xam ne ñoo bokk daayira bi yëpp, daayira Jazbul Murid, maa ngi leen ciy woo. Ah, bés bi nag dañ cee amal ci biir journée culturelle bi, journée culturelle, journée consultation gratuite. Loolu nag mi ngi jël marraine bi jox ko soxna Bali Muntaxa, moom lañ ko tuddee, ak ku ñuy wax soxna Momi Kebe ak soxna Ami Sarr, soxna Fati Dieng bu TFM, ñoom lañ ko jox, ñoom lañ tuddee bés bi.
Ak darajalu bis bi muy soxna maam soxna Mbàkke madame Ñaan, moom it ci kër gi la, moo tax ñu boole ko ci ñi nga xam ne moom lañ tuddee bés bi. Ñu am nag ay invité d'honneur yoo xam ne mun ñu leen a ñàkk bañ a tudd, muy ku ñuy wax soxna maam Faati Kebe, moom soxna Waalo, moom sëñ Saaliw, moom lañ def invité d'honneur bi. Ñu am jëwriñ joo xam ne nag dañoo yàgg ànd ak moom te bokk ak moom bés bi, bokk ak moom kër gi, di soxna maam Boussa Fall mu sëñ Son mu sëñ Abdoulahad Mbacke, moom sëñ Fall mu sëñ Son bu ñu ngi koy woo moom itam. Ñu ngi woo koo xam ne kenn la ci kër gi, di ñu jàppale ci bés bi, di saa bu ñu dugalee sumbee dara ci kër maam Cheikh mu bokk ci, muy soxna Mbayang Diop ci Italie, di soxna ci sëriñ Cheikh Fall borom digal. Maa ngi koy woo, di woo nag sama mbokk yëpp, sama mbokki kër Cheikh Rafal gi, soxna Seynabou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñi Ndakaaru, moom mu nga xam ne mooy jëwriñ national, mu ngi Ndakaaru di ci liggéey liggéey bu mag, di soxna Seynabou Fall sëñ Abdourahim Fall. Ñu ngi koy woo bu baax a baax, te jàmbaar la ci bés bi, dina ci jàpp, dina ci jëf. Kon nag ñu ngi woo ñëpp daal, man daal maa ngi woo soxna yëpp, defe ko nañ ko defe woon ba ñu am ci ndam li ñu bëgg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci pàkk bu tedd bii nga xam ni mooy daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ni njabootu boppam gi ñoom ñoo ko fi jëmmal ci ndigalul sunu sang, sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na Yàlla dolli ko ay ngërëm ak leer. Di jiital nag ci suñu kàddu ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom mu sàmm ko te aar ko ba li nga xam ne moom la bëgg ci toolub Cheikhul Xadim bi mu mën koo bay ni mu ko bëggee. Noonu it lañ ci wàcce ci muritam bii di jëwrinam muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra Fall maamam mu def ko te ànd kook mbooleem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibra Fall ñëpp. Noonu it la ñuy nuyoo ak ziyaar sëriñ Bassirou Mbacke Anta Ñang mi nga xam ni moo toog ci buntu kër maam Thierno Ibra Faty. Ñoo ngi koy ziyaara bu baax a baax te di ko ñaanal moom njabootug maam Thierno Ibra Faty gépp. Mu mel nag bis bii suñu ko gisee ñu xam ni lu fi amoon la di ñëwaat, waaye nag ak fàttali mënta ñàkk, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Ci loolu nag ci la ñuy woowee mboolem ummatul islam bi nga xam ni ñu nag moom ñoom ñoo bokk diiney islam ji, waaye nag rawatina ñi nga xam ni ñooy njabootu Cheikhul Xaddim gi nga xam ni ñun ci seenu ron rek ci la ñu nekk te ci la ñuy mas di nekk. Kon ci loolu ñoo ngi woo mboolem ñi askanoo ci Serigne Touba ci Mam Maharam, waaye di ci tudd li ko dale ci Cheikh Mamadul Moustapha mi njëkk a wutu Cheikhul Xaddim ba ci Serigne Mourtala Mbacké mi nga xam ni mooy am caatam. Ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall it ñoo ngi woo mboolem njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall gi ba ci Serigne Saliou Fall mi nga xam ne mooy sëñ Gonda Debbo ak seen bokk yépp. Di dugg tam ci kër maam Saliou mi nga xam ni moom mooy Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall di moom. Kon moom it ñi nga xamal ni mboolem koo xam ni sa càll la ci Cheikh Ibra Fall mi ngi jaar ci maam Saliou, ñi ngi lay xamal ni bis bi ñoo ko bokk, na nga xam ni ñi ngi la ciy woo di la ci tàllal loxo. Ci biir njaboot gi nga xam ne nag ñoom la Cheikh Ibra Fall sunu maam ju baax ca defaroon, ñoom man leen a wax ni ñooy ay ball faaleem, ndax dañuy wax ne Serigne Touba dafa am ku mas a ñëw ci moom ne ko Mbàkke damaa bëgg a defaru, mu ne ko defar dafa laaj taqoo te sama jot mayetuma may taqoo kenn. Ba mu yàgg mu ne ko demal ci ku mel ni Balla Faali Jeng, moom de defar naa ko ba ku taqook moom defaru. Loolu nag la Serigne Saliou daan wax ci ñi mu defar, di wax ne ba ma amagut, ba ma amee jot laa taqoo woon ak yéen ba def li ma bëgg ci yéen. Bi ma demee bañ may indil ñoo xam ne amatuma jotu taqoo ak ñoom, yéen laa bëgg ngeen defal ma ci ñoom li ma defoon ci yéen, yéenay kon samay Balla Faali. Kon Serigne Modou Mbodj mi ñu tudd fii léegi te Baye Moustapha Seck tudd ko, dafa bokk ci ñi nga xam ne ñooy produit yi nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall daf leen a produire, liggéey ci ñoom ba ñu mel na nga xam ne noonu la ñu war a mel. Kon moom bis bi ñu ko darajaale di ko ci woo mooy dugalaale mboolem ñi mu bokkaloon nekk ci ëttub maam Cheikh Ibra Fall. Kon ñoo ngi leen di xamal ne bis bi ñun ñoo ko bokk, kon bu leen ci kenn jiitu, nañ ko àndandoo ci tàmbali ba ci fam ba ci ak mujj. Su ko defee nag ñuy tàllal loxo tam di woo son excellence monsieur président de la république mi nga xam ne réew mi moom la fi Yàlla teg te ñun ñii ñuy ñenn ci waa Sénégal. Kon ñoo ngi leen di xamal ne barab bii ak li ñuy def fii di ko defal Cheikh Ibra Fall, ñi ngi leen di xamal ni ñoo ngi leen koy yëgal, di ko yëgal maanaam membre gouvernement bi dale ko ci premier ministre am ak ñi nga xam ne ñoom la àndal gouvernement du Sénégal bépp. Ñoo ngi woo tam gouverneur de la région de Diourbel di ko xam yëgal bis bi ci taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci mboolem bis yi mel ni moom di bis yi l'islam la ca nit ña am muy seen àq ak seen yelleef, ñu ngi ko ciy wax mu taxawal ñu ci te jàppal ñu ci ba bis bi mel ni mu war a mel ci ak wàllam. Noonu it la ñuy wàcce ci Préfet de département de Mbacké moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo tam sous préfet bu arrondissement de Ndam. Naka noonu tam Serigne Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne ñun ak moom ñoo bokk dëkk bi, bokk ci yéene, waaye bokk kër maam Cheikh Fall gi nga xam ni lu ñu nekk it danañ ko cay gis, bokk na ci ba ci lu yàggutoo njaay liggéey bi ñu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di liggéeyloo muy war may Touba, te mu warloo ak ñun weer wu dee wu ne mu jox ñu 1000 litre gasoil. Ñu ngi koy xamal ni ñooñee mu seqaloon loolee tam ñooy woote waat bis bii ñuy fésal kan mooy maam Cheikh Ibra Fall. Ci loolu nag ñu di leen xamal ni noonu ko soxna Ndey Baye Góor waxe, mboolem koo xam ne da ngay yëngu ci santé, noo mën a tàbbee ci lii nga xam ne dañ koy def muy consultation gratuite bi, ñu ngi la koy yëgal. Surtout suñu taalibe bii di Modou Mokhtar Lo mi nga xam ne moom moo nekk ci hôpital bu Matlaboul Fawzeyni te bokk ci njaboot gi sëriñ Cheikh Fall ndigal di ab sëriñam. Ñu ngi koy xamal ne bis bi moom moo ko moom, bu ko ci kenn jiitu. Pape Modou Fall dinañ ko tudd ndax dafay koo xam ni dafa bokk ci kër gi, di ab Baye Fall boo xam ni kër Cheikh Ibra Fall la yaakaar, kër Maam Saliou Fall di buntam, di taalibe sëñ Fallou Fall moom sëñ Daam Saliou. Ñu ngi koy xamal ni ko ñi ngi lay woo ci bis bii te bëgg nga ñëw ànd ko ak ñun ci ak tàmbali ba famille jeex. Arona Kumba Ndofène Diouf tam di taalibe Sëriñ Fallou Cheikh, bokk tam ci ñi nga xam ni njaboot gi la, di defit lu ñu nekk mu tàbbi ci ànd ko ak ñun, kon moom it duñ ko fàtte, ñu ngi koy yëgal bis bii di ko ci woo. Ak it Birima Mangara moom it dafa bokk ci njabootu kër gi, moom it ñoo ngi ko koy yëgal. Soxna Aysatu Mbóoj mooy Ayda Mbóoj, maa ngi ko koy yëgal man mii tam, maa ngi mboolem sëti Cheikh Ibra Fall yi, ndax moom it su ma ko tuddee dafay sama bàjjan, dafa am lu mu bokk ak sunu wayjur ci wàllu mbóojeen gi. Kon moom it du ñu dem di ko bàyyi, ñu ngi koy xamal ne ko bis bii bisam la, na ci ñëw te tàbbi ci ak nu mu ci mën a jàppe. Di woo tamit sëñ Talla Ndiaye, Baye Talla Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de village bu Jannatu Mahwa bii di suñu quartier maam bii di bu maam Cheikh Ibra Fall, moom mi nga xam ne moo doy sëriñ ba mu teg ko ci loxoom, ñoo ngi ko koy yëgal mboolem délégué de quartier bi, ñoom ñëpp ñoo xam ne bis bi ñoo ci jiitu ci war a toppatoo gan ñi ak dalal leen ak waajal leen ak fas yéene luy yéwénal bis bi rek ñu nekk ca loolu. Honorable député soxna maam Jaara Fam dëkk fii ci quartier bi, këram sësaloo ak daaray maam Cheikh Ibra Fall ji, di kenn tamit ci ñun, ñu ngi koy woo ci bis bi. Ak docteur Moustapha Souran mi nga xam ne mooy directeur bu hôpital Cheikhul Khadim, moom it ñoo ngi ko ci woo, ak maanaam mbokkam ma mu bokkal ci liggéey ba muy Serigne Mbacke Faye, bokk tam ci ñun, di kenn koo xam ni ñoo bokk maam ji muy Cheikh Ibra Fall, bokk tamit liggéey bi, ñoo ngi koy woo. Ak monsieur le maire Galoba bu Mbacke. Mboolem daayira yi nga xam ni dañoo tënku ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall ak nuñ ci tënkoo rek, génn ku ci génnewuñ ci kenn, loolu moom day duggaale rek ci maanaam njabootu Cheikh Ibra Fall gépp rek. Waaye daayira boo xam ne daal ak noo bokkee ci kër maam Cheikh Ibra Fall, ci bunt boo ci nekk, ñi ngi lay xamal ne la bis bii sa bis la, ñoo ngi la ciy woo ci noo ci mën a jàppe rek, muy jumtukaay, muy sa kattan, muy sa man-man, lu mën a doon rek, bàyyiwuñu kenn. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoo bootu ci sëñ maam Cheikh mii nga xam ne mooy daayira Zikrullah bi, ñoom it jiitaluñ kenn, bàyyi leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, kañ lay doon? Gaawu 20 fan ci weeru avril 2024, fan lay doon? Fii ci Jannatu Mahwa, pencu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñii koy woote di daayira Jazbul Murid, sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall ak sëtaat yi, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu fenn, bàyyi wunu ñenn. Mboolem fukki këri Cheikh Ibrahima Fall yi ak benn woo na mboolem daayira yi, waaye nag mboolem mag ñi nga xam ni ñoo ànd nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ànd ak Cheikh Fall ci seen bëgg ga, di sàkku ngërëm ba xëy làq ko, tàmbale ko ci kër Cheikh Adama Gueye ba kër Sëriñ Moussa Alima Gueye, bàyyi wunu kenn. Kon mbokk bis baa ngi noonu. Docteur Abdoulaye Badiane ñoo ngi ko koy yëgal, di ko ci woo, di ko fàttali ko bis bi, xam ne bis bi Cheikh Ibrahima Fall lañ koy wooteel. Kon mbokk bis baa ngi noonu. Programme bi nan lay tëddee? Xëy jàngal Alxuraan. Kan mooy jiite njàng ma Alxuraan mi? Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall bi, sëñ Mourou Mamoun Fall moom sëñ Moudou Abdoulaye Fall moom Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Waaye njàngum xasida mi ci durus bi ak yëkkati bi, kan moo koy jiite? Sëriñ Moo Talla Fall moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Moussa Fall mi ngi jooy noppeegunu, yàlla na yàlla yokk leeram. Waaye nag tur yàlla yooyu ku ko jiite, kalimatu laay bi, yëkkati bi ak benn benn bi, sëriñ maam Cheikh Fall mii toog moom sëriñ Assane Fall moom Cheikh Ibrahima Fall naaru ko Sora Fall, kooku daa mu jiite kalimatu laay bi. Bokk ko bis baa ngi noonu, bis bu jar a ñëw la. Kan lañ ko wooteel? Mbër mu mag ma. Kan lañ ko wooteel? Cheikh Ibrahima Fall, ka jàngal ak taalibe, ka joxañan, ka taal lamp bi ba ne lampal may si bégg ku ma Fall, kooku daal la gaa yi wooteel.
Kon nag bis baa ngi noonu, lu ñaan Yàlla képp ku teew ku ne Yàlla na Yàlla fajal aajo ci daraja Seexul Xadim, barka Seex Ibrahima Fall, ci biir ngërëm la nga xam ni Sëñ Bamba gërëm na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Fa la ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak baylaat turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll, costume africain ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak biteey.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.